Ba ci ndeysaan Cheikh Thioro Mbacké, di ko sant nag, di ko gërëm. Mu dem jël téléphone am, woo ma, paas ma Sëriñu Sonko. Sëriñu Sonko, dama sax rus, nga xam ñëpp ràññee nañ ko, muy Sëriñ Abdou Mbacké, di ko ziar. Ndeysaan, toog ak moom, ñu woo ma. Waaw, mu ne ma xaar ma ngay jébbalu tey moom, da ngay jébbalu. Mu ne ma ne cheikh bi, sëriñ bi, ndeysaan, ma ne ko aslamtu nafsi rabbil alamin, bis ni ki tey jébbalu naa. Tey laa njëkk a wax, démb laa njëkk a wax ak moom, mu di ku baax, mu kaf ak man ree, wala Morgan ñu waxtaan conseiller. Mais bu ma xoolee lu mel noonu ak réew mi, ñu nekk ci kaw, ni ñu ma bëggee ak ni ñu ma joxee cër, di wax bay waxtaan ak ñu lay woo di la paas sëriñu Ousmane Sonko, ñëpp ñëpp ràññee. Waa Pastef kenn musuma manqué respect, te ñëpp xam nañ ni ku leen song du ay boy yi de, mag yi sax dañ lay tontu, parce que duñ ko caaxaane. Surtout nga attaqué koo xam ni seen leader la, ku bokk ci ñoom, nekk seen porte-parole. Mais kenn musul bind virgule jëmale ci Mollah. Waaye cër bu ñu am ci man moo tax dañ may woo ci suuf waxtaan ak man ñoom ñëpp. Man it, ma am ko ci ñoom. Waaye loolu conseil la boo xam ne daf ma dugg, parce que nee nañ ma bu fekkee da nga dugg ci net bi, benn waaye bu tudd Modou Ndiaye wala Pathé Diop wala Cheikh Xuma saaga la, nga fippu saaga ñeneen ña, wax ñeneen te defuñu la dara, bu boobaa yow ñun ngay tooñ. Te ñun nit bu xam fa nga toll ci xeex bi, am information ca la nga xeex, mais kooku mënu la fekk nga toog mu lay manquer respect. Mënul nekk, mënul nekk. Ku la xamul rek moo lay song, ku deful ci xeex bi dara rek moo lay song. Loolu day moo ma giifal, moo ma wàcce. Ma ne nag amul benn problème, nañ bàyyi mu sedd, parce que bugguma mettre mal à l'aise sama président, sama waay la. Bugguma mettre mal à l'aise ay leader Pastef yi, bugguma mettre mal à l'aise projet bi nga xam ne dañ cee reyante xeex ba mu yegg si fii. Kon nag bu weesu lu bu doon woon loolu, ma woon gaay maa leen dàq xeex, ma woon gaay maa leen gën a ñaaw làmmiñ, ma woon gaay ni am naa arme yu ma mën a xeexee, parce que man du ma reculer devant rien. Donc ku yaakaar ni di wax waxi dof, non, moo laa ñun patriotes yi ñoo ko napp mu daw, ay waxi dof quoi, ay waxi xale. Da ngay xool kooku xam 19 ans la am wala 15 ans, fekkewul parcours Mollah. Ay Mollah, non, ñun ba xam ne bu ñu songee rek après day daw quoi. Non, Mollah, ñun patriotes yi, ñun patriotes yi, ma ne ñii mooy connaissent mal. Ñi ay gone lañ de, ay parental mboccoor lañ de. Ñii wër ma seen bëñ yi jógugul, ñii wër na ma ni mu umpale nañ ma. Ñun patriotes, ñun patriotes yi. Yàlla baax na. Yëfu saytaane dëgg la ñooñu, parce que xam nañ ni seen baay nekkul foofu. Donc dañuy bëgg a saagalu bàyyi jàmbur yi, dañoo bëgg Mollah wili pande bàyyi jàmbur yi, dañoo bëgg Mollah jàmmaarloog bàyyi jàmbur, parce que du ma jàmmaarloog ñoom. Donc ñooñu bëgguñu lu dul ñu toroxal ñu nekk ci kaw. Waaw kese, bëgguñu ñu toroxal ñu dul ñu nekk ci kaw, parce que man boo ma songee soxla ma la, dama lay jéggi, du ma sa baay. Yow mi ma song, non, du ma la laal de, dama lay jéggi, du ma sa baay, te sa baay def ma dara. Donc nit da ngay am koo rus, parce que même saaga yi may saaga El Malick, ñoom ñoo ko def. Erreur la nag, parce que vraiment, comme ni ma ko waxee Cheikh Bara, wax ko Cheikh Thioro, wax ko ab kilifa gu nekk bu jege Jomaay, dañoo am dëgg ci man, parce que dañu ma loolu lan nga jotanteeg El Malick. Man leen El Malick day jotoo ma ak moom dara. Damaa toog comme ni ma yàgg a xeexalee Sénégalais yi, waa Pastef yi yónnee ma ay photo, yónnee ma benn waay bu nekk Mbàkke bu tudd Moustapha Diop. Ñu ne waa APR la woon 12 ans. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Ñu ne ma waa Pastef ñooy wax ak man de, man chaque jour xeexu Pastef laa yor. Ñu ne ma El Malick day dafa nekk di defar cabinet, mais daal daf na ñukk waa Pastef fii di jël ñoo xam ni musuñu bokk Pastef, musuñu xeexal Pastef, donc musuñu xeexal projet bi. Man mais loolu waroon na jeex, parce que yéen a ma joxoon Barka, yéen waa Pastef yéen a ma joxoon Barka, Barka ba ma xeex ci. Ñu ne ma waa am na kenn ku tudd Moustapha Diop, jox ma information yi tout, ànd ceeg ay audio, ma déglu. D'accord, ak Pastefu Mbàkke, Pastefu Touba, Pastefu Ndakaar, ku ne ñu naqarlu yuuxu ci seen groupe yi partout. Man leen incha Allah dinaa ko def sama combat ba gars yi bàyyi leen xel, parce que amul lenn lu ñuy mën a jëlee ci mbedd mi te Yàlla defu ko Pastef. Pastef ay nit yu am xam-xam lañ, ay nit yu diiñ lañ, ay combattant lañ yu ànd xeex ba ñu jël ndam li. Kon waruñu jël ndam li ñu leen fa ñukk ne yàqatu naqari di dem di jëli sañuy noon di leen jiital. Barka Ba professeur français la woon, musul doon journaliste. Waa TFM jël ko muy chroniquer géopolitique, jàngu ko fenn, xam nañ jaar-jaaram. Après mu démissionné foofu nekk ay affaire. Donc El Malick jël ko en tant que journaliste, mu koy conseillé, mu teg ko fa. Te Barka Ba xeexul pour projet bi. Ah, ñi ànd ak El Malick ne ko ah El Malick, ñun Mollah Morgun ne ko mais ban qualité la Barka Ba amul te Pastef amuñu ay journaliste wala ñu ànd ak ñoom xeex ñu mu ëpp diplôme? Siré Sy, xam ngeen Siré Sy bokkul Pastef de, mais dafa xeexal projet bi ci lépp. Te Siré Sy professeur la en Europe, Belgique ak fu ne lay jàngale, di borom bopp, di borom xam-xam. Siré Sy nekkoon ci plateau yi bu muy metti bu ñëpp dawee, di xeexal Pastef, di reyante ngir Pastef. Moo ëpp diplôme foofu Barka Ba, parce que Barka Ba sax moom jàngul géopolitique, moom professeur la woon bu doon ñëw di chroniquer. Ñëpp xam Siré Sy ci xeex bi. Waa kooku lan la leen def? Di borom xam-xam, di professeur. Boo bindee Siré Sy ci internet bi da nga gis Siré Sy le professeur, di professeur à l'université. Ma ne waaw, mais El Malick, pourquoi ngay jël sañuy noonu te bàyyi fi ay boromi xam-xam di sociologue?